Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Ginnaaw 4 weer yoo xam ne lii di njàng bi ak njàngale bi dañ ko dakkaloon ngir bañ lawuk mbas mi di corona, tey nag di alxames yemoo ak 25 ci weeru juin, ñu war ko tàmbaliwaat. Tàmbaliwaat boobu war a ànd ak ay mesures de barrière fii ci école primaire Fallou Galas nekk fii ci Mbàkke Bawal. Kilifa gi yëkkati na ay kàddu ci moomu la mbir.
Waaw, disposition yooyu nga xam ni moom la ñu wax mooy les dispositions sanitaires yi nga xam ni moom la ñu digal. Wax dëgg Yàlla, ñun respecté nañ ko parce que d'abord éducateur lañ, parent d'élève lañ. Élèves yi, ku nekk xam na ni yàkkamti noo jàng, suñuy doom lan, suñuy jarbaat lan. Kon disposition yooyu nga xam ne wax nañ ko, ñun dañ ci taxaw di ko def ci commencé bi nga xam ne ñu ngi dugg ci école bi, ci biir école bi ak bu ñu génnee école bi. Geste barrières yi, distance bi ak lépp li nga xam ne lii moom lañ war a def. Vraiment, je crois que bu ngeen gisee classe yi, parce que classe bu nekk dafa am nombre bu fa am, geste yi vraiment respecté nañ ko. Te itam disposition yi nga xam ni maîtres yi war nañ ko jël, ñoom ñëpp sensibiliser leen pour que ñu commencé njàng mi. Kon loolu fi mu toll ni ñun lépp li nga xam ni wax nañ ko, mënuñu matal à 100 %, mais à 99 % ñun def nañ ko te ñu ngi koy respecté. Fii ci école bi ñaari classe moo fi amoon, mais biñ ko divisé six classes la doon, parce que classe bu nekk dañ ciy def 20 élèves, yokk maîtres yi itam, parce que classe CM2 rek lañ wax. Kon yeneen classe yi fi mu toll yi nga xam ni fi mu toll nii maîtres yi nga xam ñoo yoroon yeneen classes yi dañ mujj ñëw ñu complété. Am na six classes yoo xam ni ñu ngi fonctionner fii ci école bi, yoo xam ni ñoom ñëpp dañoo war a def CM2.
Ci buntu école bi ñu fekk fa ay ndayu Croix Rouge ñu yor ay thermoflash ak gel, waaye nag kilifa gi mi ngi xam ne loolu tey rek la.
Waaw, ñooñu dañ fay ñëw tey rek parce que d'abord ñun dañoo am chance, parce que école bi parents d'élèves yi ci bëri ay docteur lañ, am na ñoom ay infirmier lañ, am na ñoo xam ne waa Croix Rouge la. Am nañ fi ay partenaires itam, ñoom dañ daan jàppante ak ñoom. Ñu ni premier jour bi daal dañuy ñëw jàpp ci, mais yeneen jours yi sunu enseignants yi nga xam ni jàngalewul te ñoom ñu waroon am classe, ñoom del nañ formation boo xam ne bi à partir de suba ñoom ñooy jël relais bi pour def liggéey bi.
Bi ñu duggee ci biir école bi, ñu fekk fa benn enseignant muy def cours ci Covid 19 bi. Mi ngi yëkkati ay kàddu di ñaax parents d'élèves yi. Loolu yëpp ñu di ko def ngir bañ mbas mi di corona law fii ci réew mi di Sénégal.
Ginnaaw bi ñu jógee ci cause yi, ñu wane symptômes yi. Biñ génnee symptômes yi, yan mandarga la ñu xamee ne nit ki dafa am corona? Bu ko defee élèves yi génneel ma mandarga yëpp: la forte fièvre, l'essoufflement, génneel ma les maux de gorge ak yeneen ak yeneen, génneel ma signe yëpp. Buñ paree maa leen: est-ce que feebar bi dafa garaaw? Ñu ne wëy, feebar bi dafa garaaw. Maa lu tax mu garaaw? Ñu ne ma day rey, rey na ay junni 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 nit.
Tey bu ñëwee ñun fi toll ni ñu toog ñu ñuy wax ni d'abord élèves yi dañoo war a jàng si. D'abord li ñu war a assurer parents yi mooy élèves yi danoo mel ni comme ñu nekk seen kër papa, kër suñ seen nekk kër seen yaay ak yaay. Loolu bu amee ak ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, moi je pense que tey jii xeex bi ñu war a xeex mooy ñun ak parents yi la. Élèves yi, wax dëgg Yàlla, mën na leen a sensibiliser, mais ñun suñu wàllu biir mooy tey jii élève bi ñëw fii jàng ba am examen ba admis, dem ak jàmm, am kenn benn tolof tolof ban fi am. Premier semestre, premier trimestre def nañ examen bi, ñu war a defaat beneen test boobu. Je pense que lii nga xam ne lii perdal nañ ko, man ko mën nañ ko rattraper ci 2 mois yi.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.